Sasloo nañ, def nañ lu ne ndeysaan. Mamor a ngi noonu. Mamor Fass bi muy jógee dafa mujj ñaakoon. Ndeysaan, nekkoon ci dynamique de victoire bu baax. Oxo, waaye tey mu ngi bëreeg ndaanaan, di bëreeg xale muy Siteu bu Saloum. Tey ba ñuy tëgg combat bi spécial la woon, waaye tey ñoom ñooy grand combat bi. Ndax boo xoolee grand combat bi waroon dox ci diggante Mama Lamine ak Garga 2. Ndeysaan, Ibrahima Diop, Kajoor Production, xolam spectacle bi. Eh, ndeysaan Mamor, ay waay Mamor, am nga lu rafet cey lambu. Ndeysaanam, xoolal ma stade bi nu mu taaroo nii. Fat Fay, xoolal stade bi nu mu taaroo.
Oh, rafet na trop, macha Allah.
Waaw, Kajoor lu mu def nii. Eh, ndeysaanam, fisil yaa ngay jug. Oh, jëlal li yow, la ilaha illallah. Hey, quel spectacle! Lambu ji neex na, am na ambiance. Grand combat bi mujj am, waaye tey ku ñëw fii di nga kontaan. Oh, la ilaha illallah, jëlal loolu. Fat Faye ngay daw de. Fat Faye, foo jëm? Hey, oho, ndeysaanam, Siteu bu Saloum ak Mamor bu Faas. Oho, cey bile combat, combat xale. Siteu bu Saloum ak Mamor. Ndeysaanam, arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak li mu bañ, ay bañ ñu yóbbu. Ndeysaan, Siteu bu Saloum ak Mamor bu Faas. Ndeysaan, Siteu bu Saloum ak Mamor bu Faas. Oh, arbitre bi soufflé na. Ndeysaan, diggante Siteu bu Saloum ak Mamor bu Faas. Oho, ndeysaan, grand combat baa ngi noonu. Maa ngi nuyu Gorofil, champion bi. Ndeysaan, borom la 26, diggante mag ñagas 2 cey bis boobu. Petit Production moo ñu foo xale ba keroog yëngal na signature ba. Ndeysaanam, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, Siteu bu Saloum ak Mamor bu Faas. Mamor dugg na léegi ci garde bi. Eh, Siteu bu Saloum cokkaas na góos bu saf. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi bëree. Eh, ndeysaan, Siteu bu Saloum ak Mamor bu Faas. Maa ngi nuyu Manumbe, comédien bu mag bi, day jàppale Gorofil. Ndeysaanam, Manumbe maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Alhaji Mas Ndiaye, nga xam ne bu ñu xamee Manumbe tey moom la. Ndeysaanam, xeexee Siteu bu Saloum ak Mamor bu Faas, xale yaa ngi ci digg géew bi. Ndeysaan, Siteu bu Saloum ak Mamor bu Faas. Mamor doomu Faas mbaaw, mais tey stade bi spectacle bi rëy na, taal nañ fisil yi, def lépp. Ndeysaan, o grand combat bi di masaw Mama Lamine. Ndeysaan, Garga 2 wa ngi nii taxaw di xaar victoire am. Ndeysaanam, Siteu bu Saloum, Mamor bu Faas, lang la ñuy bëree ñaari xale yi. Combat conseil la. Mamor instant yi tey daa ñëw taxaw tekk. Ndeysaan, daa am ci lum jógee. Oho, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Siteu bu Saloum, Mamor bu Faas, ña ngay bëree lang. Ndeysaan, waaye cey le 26 diggante Ada Fass ak Coly Faye 2, yee Boy Pire, ndeysaan, Koña 2. Waaye cey combat amateur ya muy Gorofil ak Ñagas 2, cey loolu bis. Hé, arbitre woowaa na leen ci digg géew bi, arbitre woo na leen ci digg géew bi de. Ndeysaanam, Siteu bu Saloum, Mamor Fass, mbokk SBT Média, grand combat baa ngi noonu. Siteu bu Saloum, Mamor bu Fass. Ndeysaan, bu fit taxawatul, toogatul, xoolal ma bu fit. Eh, ndeysaan, mbokk ndey xëy jur, xoolal bu ma fit rek. Ndeysaan, Siteu bu Saloum, Mamor bu Fass, Siteu bu Saloum, Mamor bu Fass. Ndeysaan, Siteu bu Saloum, Mamor bu Fass, waaye bu baa ngay bëre ca wet ba. Siteu bu Saloum, Mamor Fass. Eh, ay ko amoon image boobu. Wuy yaay, jël na ko, Mamor daan na ko. Laa ilaaha illallaah, Mamor daan na ko, Mamor daan na ko, laa mu jeex na. Mamor bu Fass daan na ko, Mamor bu Fass daan na ko. Hey, Mamor daan na ko. Xoolal ma waa Fass mbaaw yi ay rëm.
Lii dafa rëy si man, parce que xam nga lu tax?
Daa bàyyi écurie yëpp ne sama écurie.
Pathé, li nga def ci xale bi.
Billahi wallahi taala, lii laa ko sant, def na ko. Sant Yàlla, julli si Seydina Mohamed. Dafa neex sama xol.
Kontaan nga.
Sama combat la woon. Du combat Combat la, man maa ko moom.
loolu. Pathé ngi noonu, nee na combat am la. Ba def Fass gi daan la bëre.
Waaw, mais nii rek la mënoon demee, billaay wallaay. Saa yi liggéey na si combat bi, liggéey na si combat bi lu rëy.
Waa tey rëm rëm.
Sama xol daa sedd.
Da nga ni ma moo tax a bëre.
Wóor na Rasulaay, barke alxuraan, dañ ko mën. Wóor na Rasulaay, dañ kaa mën, dañ kaa mën, dañ ko mën. Man li ma la wax rek.
Gis ba muy bëre, mu mel ni yaa ne ci biir géew bi, maa ngi lay seen ci biti.
Mbaa jëloo ma, mbaa jëloo ma.
Jëlu ma la, waaye li nga def, nee naa ko am image boo am image bu garaaw.
Merci, waaw.
Ndax sa doomu ndey moo doon bëre.
Jeex na tàkk, ñoo Dakar.
Boo leen xoolee 3 minutes ak
Gis naa loolu, gis nañ nga taxaw 3 minutes nga bëre ak moom.
Maa ngi gërëm Samba Ndour borom Touba.
Ndeysaan, moo la wax loolu.
Di gërëm Baye Zal, di gërëm Baye Zal Touba, di gërëm sama papa, dama tur turam, di gërëm Père Modou Fall Ndiaye borom Brescia, Asou Mbène, Fass Mbaw sama yaay, Ahmed sama mag, Ahmed Lo, may naa la victoire bi, Ahmed Lo.
Ñu gis ba nga bëre, Pathé daw, Pathé laay, Pathé Bosco Sow daw daan ne combat bi combat
Tund bi maa fi daa ko bëre, yow xam nga loolu sax.
Bëre kan nga?
Non, man du man, dama mbabat. Mbaye Gueye moo ma jàngal bëre, Moustapha Gueye maa ngi moom ñoo ko bokk ñu jàngal bëre.
Ah, du moom moo laaj nee bu ñu ko fay 500 000 mu bëreeg man. Mu bëreeg man, waaw. Moom laay xaar man, 100 000 ma bëreeg moom.
Mais waxal ci tey tamit.
Barke Yàlla.
Garga, waxal ci tey, ndax yaakaaroon nga ni nii lay demee tey?
Non, loolu la suñu borom dogal. Xam nga lu suñu borom dogal moom kenn mënu ci dara quoi.
Ndeysaan, dama jël sa drapeau.
Waaw.
Kar Zarko moo la tëgg de, nee na buñ ko fayoon léegi mu bëre yow combat.
100 000 ma bëreeg moom, 100 000.
100 000.
Waaw.
Kon loolu leer na.
Waaw.
Te taxaw duñ ko taxawalee du mu yàgg sax nga bëre ak moom.
Non, bu la neexee dans 2 semaines wala une semaine wala dimanche bi ñëw.
Dimanche bi
Waaw, bu la neexee.
Ma laaj ko, mu ni ma nee na yow yaa ko tëkku, waaye nee na moom.
Non, tëkkuwuma ko, bu mu ne maa ko tëkku.
Moo ko wax léegi.
Non, boo bëggee ñu dem ba si moom, ma ne ko tëkkuwuma ko.
Voilà, mais nee na 100 000 sax buñ ko fayee dimanche bi ñëw mu bëre ak yow.
Encaissé na ba pare. Sa Garga sama rax la, sama rax la, yàgg na nu bëree, jàngal naa ko bëre ba tàyyi. Yaa ngi comprendre? Dafa am bés mu combat am nar a yàqu na, loolu rek la dama koy mbalak ne ko nañ ma jox ma bëre ak moom.
Mais loolu da ko jàpp ne lu dëggu la ci moom. Nee na Nañ dem.
Léegi nañ dem si moom, kañ dem si moom.
Comme niñ ko waxee, lambu jaa ngi noonu, neex na, am na ambiance. Doon ko grand combat bi jot am muy Mama Lamine ak Garga 2. Di masaw Mama Lamine, di ko masaw waat, di masaw waat Mama Lamine, di ko masaw waat, parce que li ko dal metti na. Sa seex bi nga bokkal benn deret, tey ndogal dog ci kawam, ki mu dog ci kawam di sa fan si koo xam ne ba mu nekkee ndaw ba léegi yow la bëgg. Di la masaw bu baax, di la masaw, di encouragé Garga 2, di wax ne lamb ji Yàlla moo waxoon ñoom ñaar duñ ko bëree, tey nii la demee. Mais lamb ji neex na, am na ambiance. Boo xoolee Mamadou Fass daan na fi Siteu bu Saloum, Youssou Yoole daan na fi tekk jël ak yeneen ak yeneen combat, yeneen combat, yeneen combat, yeneen combat. Xale yi wane na fi seen bopp. Booy susu daan na fi, xale yi wane na fi seen bopp, xale yi bëre bëri na ci bis bi tey. Lamb jaa ngi noonu. Ibrahima moo ñu fa woon, jóoba juba ma jóob mbaaco. Ibrahima Kajoor Production mu ngi indiwaat beneen journée diggante kan armée, nee na woo na armée, arméen yi ak arméen yi, diggante kan la mbay guy gi. Waaye lu garaaw am na fi ba lamb ji jeexee, diggante Zarko ak Garga. Zarko nee na ko nañ ko fay mu bëre combat bi, sauvé bis bi. Waaye Garga nee na ko 100 000 bu ñu ma ko fayee ma bëre combat bi, te semaine bii lay ñëw, dimanche bi ñëw bi stop mu xawoon fii. Maa ngi lay bëggee di la siyaar sama caméraman, di siyaar ñëpp, borom Dakar Buzz, ndeysaan ki sama rakk la, ndeysaan, di siyaar ñëpp, di siyaar Mass borom SBT Média, di siyaar Jafe Laay, di nit ku baax, di Baye Fall nekk ci caméra bi, kenn du yow ci mim réew. Yàlla sa jàmm yàgg Jafe, Yàlla sa jàmm yàgg. Nekk Baye Fall rek moo wóor, te Baye Fall nga taal bi Serigne Saliou bi. Loola fi amoon na ak beneen bis, c'est le.